Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey nag ñoo ngi fii Mbour, Assurance la ñuy seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax yaakaar naa ne képp kuy suivre làmb rek xam nga ko. Mu jot a jaar ci ay écuries yu bari nag, wala ñetti écuries yi ci yuñ ko xamalagoon. Xëy na nag am na yeneen yoo xamante ni jaar na si te xamaguñ ko. Loolu yëpp dinañu ko leeralal, wax ñu lu bari ci carrière mbapatam ak lutte avec frappe bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp. Mbër, maa ngi lay ziar buuba.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, maa ngi sant suma sëriñ Fansour la naa, Yàlla na fi yàgg te wér. Du nuyu waa Mbour yëpp, du nuyu monde entier, du nuyu monde làmb yëpp, di wax ne maa ngi lay dalal jàmm fii nga xamante ni mooy Mbour Géej.
Comme ni ma ko waxee rek, Assurance kañ la commencé bëre?
Man 2006, daanaka 2004 2006 laa commencé bëri mbapat, waaw.
2006 2004 ba léegi yaa ngi ci mbapat yi, suma juumul.
Waa, dellu si waat naa ci de. Waaw, ñàkk dellu si bi yëpp li ko waral xëñ na mën nañ cee ñëw ci kanam tuuti.
Lan moo waraloon bàyyi bi sax ba dellu si di am?
Non, nit lépp loo gis rek da nga koy weesu quoi, parce que tey depuis 2004 boo ci marqué sa empreinte, 2004, 2005, 2006 ba 2010 si laa ko bàyyi. Kon yaakaar naa ne lépp lu ma fa waroon naa def rek def naa ko fa, xam nga, parce que Sénégal buñ ma njëkkee xam tey à cause de lamb moo tax, parce que 2006 laa dem drapeau chef de l'État, xam nga, te maa ko finaalu, te jour boobu laa njëkkee nekk soleil, te ku xës ba génn soleil defe naa ne xaw ngaa wër ndar képp àdduna bi tuuti, waaw.
Ci mbapat yi yaa ngi wax nga ne dem nga drapeau chef de l'État. Avant loolu, fan ak fan nga doon bëree mbapat?
Man bëre naa fépp, mais ñun nag bi ñuy débuté di bëri Mbour, Joal, Ñaliñ ba ak excès guñu woon Dakar nag carrément. Bi ñu yéegee poids lourd c'est la ñuy door a ñëw Dakar. Petite Côte bi daal lañ toppoon rek, ak boo ko ñëwee côté Petite Côte bi, côté Dakar ñëw nañ fa ay Tubaab Jalaaw, Bargny, Ñangal, Yeen, Sendu, yooyu yëpp bëre naa fa. Tëngéej nag mosuma faa bëre mbapat, déedéet.
Gaal gi doon nga fa dem ak Adrien Senghor?
Foofu kay damaa jële jël ba damaa sonn kay. Waaw, stade ba gaal gi Adrien Senghor. Bi may njëkk a ñëw Dakar, c'était en 2007 laay door a commencé dugg Dakar di fa bëri carrément carrément. Def naa fa 3 ans yoo xam ne demoon naa ba mujj gi su ma ñëwee dañ may yuuxoo, woo demal bëri ji dóor fii sa morom si, ndax fii sa morom new fi, demal bëri ji dóor. Mujj gi dañ ma doon sànni ay muusu ndox, barki Rasulullah.
Yow ak ñeen yéen a fa nekkoon, ñoom Papi Général ak ñoom Mamadou Ndiaye wala?
Si, Mamadi Ndiaye, Papi Général, Mbagnick, ay Paabu Ngatam, ay Lay Njombar, Babacar Usine Doole, ñoo fa nekkandoo. Bëri nañ Malal Ndiaye bii nii, bëri ay Seeku Baaba, Seeku Sum, ay bëri nañ de, bëri nañ de, ay Babak, ay Edouard Dim la jox jamu, ay Youssou Ndour. Youssou après boobu dafa bàyyi, après moom moo ñu njëkk a bàyyi bëri simple quoi, mais bëri woon nañ de. Sama génération kay su ma ko neree lim fi laay toog.
Mais boobu mise yi bokkul ak mise yi am nii, parce que boobu mise yi daawul passé 1 million wala rarement lay egg foofu noonu.
Non, man jël naa Dakar 2 millions. Dakar bi ñu fay njëkk a teg 2 millions 500, maa ko finalu, maa ko jël Ndefleng jël final naa ko deux fois. Maa jël benn bi, benn bi Babacar Ablaye Diom daan ma, dañ ko doon wax laay Babacar Ndangaan, du laay Njombar nag, Babacar ponkal bi moom ma fa daanoon. Beneen bi maa ko jëloon si Baba Yagara ku Jagasaar si boobu 2 millions 200 lañ tegoon.
Léegi lan moo waral ñëwaat bi léegi nga dem ba mu neex la nga ñëwaat?
Waaw, toog amuñu combat moo tax ñu dellu si waat di bëri bëri simple, te kenn ku ne xam na ne kër dafa miti, te mbër li muy dundee rek yaakaar naa bokkul ak par rapport ki nga xamante ni du mbër, parce que bu ñuy ñëpp yaakaaree ci yow war ngaa mën a góorgóorlu ba à tout moment rek di nga am loo xam ne moom ngay def sa poche, parce que tàllal loxo di ñaan moom gor mënu ko. Mais boo ko defee benn yoon, parce que du ñàkk ñu lay dimbali, mais boo ko defee benn yoon bëgg koo defaat, kooku même bu dee gor la tam war naa ko xam ne kii nii lan moo ko tee mën a liggéey, te li ñuy ña li ñuy li ngay dundee pour mu neex si xol yaa ko mën a liggéey.
Nga ñëwaat nag fekk fi booy saf sap yoo xamante ne moom ku demoon ñëwaat mënul ci ñoom dara.
Waaw, comme ñan?
Reug Reug a ngi fi, Ngel Jon a ngi fi, ak ñoom Caaka Fay, ñoom ñëpp a ngi fi de.
Waaw, am na ñu ma ci daan, daan naa leen, ñenn ñi daan nañ ma, waaw.
Kan nga ci daan?
Reug Reug daan naa ko, daan na ma.
Ñaata yoon ngeen bëri sax? Parce que Reug Reug moom ku mu bëri rek neen daan na la neuf fois wala huit fois.
Man de du wàññi ñaar sax bay def benn de. Fatick de lañ bëree làmbu oto bi si guddi gi. Mu jël ko, mu daan ma quart de finale, ñu jàll dem jéggi bag dem Foundiougne ci guddi gi, ma daan ko final.
Ci même jour bi?
Si même guddi gi. Da nga koo mës a dégg muy lim ba tudd ma.
Boo continuer mbaa du la tudd.
Yàlla xam na ne du ma tudd, moom xam na de. Xam na mën nay tudd mbër yëpp, mais du ma tudd.
Xam na lan? Xam na kuy assurance wala xam?
Xam na kan mooy assurance de. Coow li mën na fee nekk rek, mais rakk la, war na maa mën a daan, parce que bi may bëre simple boobu xaw ma ko sax si àdduna. Kon tey bu ñu demee ba mu jël relève bi, commencé continuer nekk mbëru lébu tam, feer naa ci moom tuuti, mais bu ma daanee war na maa daan, mais moom su ma ko daanee, parce que jour bi ñuy njëkk bëree, je me rappelle bi muy am na benn booyam bu ñëw si moom ne ko defal ndànk, kii bokkul ak ñi ngay bëreel. Ma reetaan ko ne ko kaa ñu bëri rek.
Mais gëm nga ne, nangu nga ne instant bi bëri simple bi moo ci man?
Non, loolu moom soxor baaxul, dëgg neex yàlla moo fi man.
Am na keneen koo xamante ne maa ngi fàttaliku seen combat, Valdo, moom tamit yaakaar naa ci Petite Côte bi la dëkk.
Non, Valdo bëri nañ drapeau chef de l'État lañ bëree, ma daan ko 2010 boobu laa bàyyi. Man bëri na bëri na bëri na ñu ma ngel joon daan naa ko ñaari yoon, Caaga Fay daan na ma benn yoon. Ñi ma bëreel te ñoo ñëpp samay rakk lañ. Man sama génération ñett moo ci nekk ñuy bëre simple ba tey ci àdduna si làmb: Pakala bu Mbuur ak Mamadi Ndiaye.
Franc bëri ngeen ba pare.
Franc daan na ma Joal.
Serigne Ndiaye numéro 2 bëri ngeen.
Niil nañ Fatick, mu génne ma par point. Waaw, te jour boobu arbitre bi moo ko jox par point rek. Ma laaj ko, mu ne ma ah, ma ne ko garaawul, jour Reug Reug moo ko daan final.
Loolu kon day confirmer ne xale yi nag ñu ngi màgg.
Si Serigne Ndiaye 2 bi may ñëw écurie Fass nekk fa, boobu xale la, da doon wax naa man ci yow laay roy, su ma demee ba man laa daan, gëm naa ne ku ma mënta daan amul.
Dinañ ñëw ci foofu la ñuy jógee sax dem ci écurie yi. Fan nga njëkkee, ban écurie?
Man écurie Bombardier bii nii fa laa jëkkee de Mbour, parce que tefes laa dëkkoon, ñëw tuxu fii nii quartier bu ñu naan relais. Moom fii la dëkk, boo jàddee nii ci ginnaaw. Bi ma fi jógee écurie Fass laa dem, ñëwaat samp sama écurie.
Lan moo la jëlee écurie Bombardier?
Dem ba sentiratuma fa sama bopp rek ma dem.
Auguste écurie Bombardier la nekkoon. Bazoka ñu ngi koy nuyu moom tamit écurie Bombardier la nekkoon. Yow fa nga nekkoon. Pakala fa la nekkoon. Ngeen xëy xëy rek bàyyi fo bàyyi écurie bi. Lan la, dafa neexu la nekkal wala lan la, wala da dul ñëw entraînement?
Waaw, xam nga tey nag nit da ngay toll moment boo xamante nii da ngay xool sa yoon. Tey boo demee ba ñu yar la ci dara, d'accord, maa ngi koy nuyu à passage Bombardier. Ñun ñëpp bu ñu bëggee làmb topp ko carrément, donte donnu nañ bëri suñu côté baay, parce que bëri kenn jàngaluñu ko, tarbiwuñu ko fenn ku dul suñu kër. Fii moom boo nee Mbuur, famille Ndiobène ñëpp ay mbër lañ, amul Jean amul Paul, jigéen ñi sax ñoo dàq bëri góor ñi. Kon bëre donnu ma ko ci kenn ku dul sama baay laa ko donnoo. Xam nga sama baay laa ko donnoo, donnu ma ko ci benn nit. Kenn jàngal samay mag ñi dàqoon a bëri ci dëkk bi lañ. Xam nga kon tey biñ ñëwee yàlla def ñu jaar lu koy ko ci keppaaram, bi ñu demee ba yëg suñu bopp ne waratuñoo mën a nekk fii, je préfère ñu génn ak ay nit ñoo xam ne doon nañ la influencer pour nga génn, yaakaar ne écurie Fass mooy écurie bi gën ci écurie yi. Xam nga coow li bëri ak loo xamante ni itam biir néeg la, kenn mënu koo nettali parce que da nga koy denc quoi, parce que àdduna lañ nekk. Loolu moo taxoon ñu dem écurie Fass ñu jóge fi.
Écurie Fass lan moo la fa jëlee foofu tamit?
Damaa sentir ne du écurie bu ma war a nekk.
Ci naka encadrement bi moo baaxul?
Encadrement bi baax na, mais mbër yi duñ ñëw entraînement te dëkkuma fa te xaw ma wàlliyaan. Sama àdduna yëpp sama biir kër laa ko def, sama kër papa. Xaw ma wàlliyaan, mosuma dem kër baayu kenn nekk fa. Te fi ma nekkoon, bien vrai que samay goro lañ, sama mag moo fay sëy, sama taawu yaay yor na moon ni mu ma war a yore, mais mbër seen biir kër. Loolu moo tax ma sentir ko. Te bi ma jógee France tam dama cee déggoon benn wax ñu ne Tapha Gueye déclaré ne man bëréew ma au nom de écurie Fass parce que sama licence renouvelé wu ñu ko écurie Fass, te moom man maa tax ñu daggal ko billet mu ñëw fekk ma France.
Ku ko daggal bee?
Abbas moo ko daggal billet ak Youssou. Youssou moo ma defaral sama passeport, ñoo ma gunge ba aéroport, yëkki xaalis jox ma, ne ma kan lañ lay joxaatal xaalis, ma boole kook sama goro bi, mu ne ma bëgguñu fenn nga dem fa di am benn stress sa wàllu xaalis. Te kon tey su ma dellusee ñu ne bëréew ma au nom de écurie Fass, ma ne kon je préfère bàyyil ma dellu fa ma jëm rek.
Youssoufa lakkum nañ koy xaw ma.
Youssou waaw, mooy grand bu xees bi rek, borom baax la ko.
Kon bi ngay dem waa Fass taxawu nañ la ci combat boobu sa diggante ak Super Étoile la woon.
Ñoo ma gunge ba aéroport, billaahi ñu ñibbi, ba may embarqué ñuy door a ñibbi. Kon kooku tey soo dellusee dégg loolu, te yàlla xam na ne dama préféré woon même bu ma fa bëreewul, su saison bi jeexee damay dellu. Parce que xam naa ne foofu du ñun li ñu gëm, bëre simple lañ gëm, di contactandoo en masse, di entraîner ndoo en masse. Ñoom xamuñu loolu, ay clan la ñuy def, ñii ñooy ànd, ñee ñooy ànd.
Ah, loolu am Fass.
Si te man seul laa fa, bàyyi ma ñibbi rek waaw.
Simlaay,